Tey nag dafa ñu si beneen facette. Ginnaaw bi mu leen ko affaire da leen di samp, bii tam day dem ci alal. Par exemple, da nga jël 10 000 francs yi nii teg ko fii, jël 10 000 francs teg ko fi, jëlaat 10 000 francs yi teg ko fi. Comprendre? Léegi lii booy sangu nag, da nga sol lu weex, teg sa tànk nii, teg sa tànk nii, nga jël fii sangu, jublu penku, xibla, ñeenti coin yi daal ngay sangu. Bu ñu defee dugub bi def ci soow bi, incha Allahu rabbi, bu ci Yàlla àndee, alal moom da nga koy am. Cangatu alal la, cangal protection la, en même temps dañ lay samp. Nit ki boo koy samp dafa am lu muy àndal. Xam-xam bi nag du mën a jógul Afrique de, c'est rare nag di nga gis ko la ko woon. Amul dara muskil, ñu duñu rendi, duñu rey, duñu def lu cirque, lépp lu ñu def rek li lislaam santaan rek la ñuy def. Soow la, dugub, alal ji nga teg ko ci, nga bëgg ñu samp la si ban bu mel ni ngay toog lii si dugg àll bi lañ ko ci benn garab boo xam ne garab gu am barke la. Nga ci àll bi xam nañ garab bi, bu ñu ko defee siira nga ñoo toog ci. Am na jour ñu koy sangoo, bu soobee Mawlaana tabaaraka, boo sangoo ni ñu la koy waxee rek, incha Allahu rabbi dañ ci gis lu kawe kawe sa njort. Lii daal mu ngi nii, képp ko bëgg a samp, nga bëgg a dëgër, yaa xam mbër nga, da ngay bëri, da ngaa bëgg a dara, da ngaa bëgg a samp, da ngaa bëgg sa mbir dëgër, am alal, lépp fekk si la si jàmm ak salaam, dong kaam bi amul benn conséquence. Boo ñu seet ñu defal ko, incha Allahu rabbi. Am ngeen jaaraam. Fi ngeen gis ma toog nii, lii ban bi ngeen di gis nii, lii dafa am si garab bu ñu koy wut, garab boo xamante ne garab bi si dugg àll bi lay nekk, waaye garab bu am barke, garab boo xamante ne bu njëkk ba buñ la bëgg ñu kii ñu samp la, fii ngay toog. Buñ la defalee lii la da ngay dañ lay samp. Bopp yi ngeen di gis nii, lii bopp yi ngeen di gis nii, yii li ngeen di gis nii, ak li ñu lekk ci leket bii nii, lii boo bëggee falu, bëgg am dara, par exemple nga lii dugub bi, bismillah la ñuy def nii, def nii, def nii. Buñ paree dañu jël soow mi, soowu nag la ñuy jël, soowu nag, soowu nag bi, bismillah. Voilà, gis nga li ngeen gis nii, lii nag ci tëju, nit ku tëju nga bëgg ñu samp la, nga bëgg ñu samp la rek, nga nekk nit ku mag, yaa xam nga ngay liggéey ci benn affaire, bëgg ant, bëgg yokkute. Lii nag ci càngat lay dox. Fii ngay toog, jël sa tànk teg ko fii, jël sa beneen tànk teg ko fii. Mais nag buñ la koy sang, da nga sol lu weex, ngay sol lu weex tal ngay sol. Bu dee jigéen nga, da nga sol lu weex, bu dee góor nga, da nga sol lu weex. Buñ la defalee li ngay defal nii, dañ lay samp, kenn du mën ci yow dara, di nga yàgg, li nga bëgg da nga koy am. Ba pare booy sangu, lépp luy gàllankoor sa yaram da la koy dindil. Lépp loo gis rek suñu borom daf ci am tawfeex ñu ci def, taysiir ñu ci def, mooy li ngeen di gis nii nag. Moo tax mu ne tey ñu won leen ko. Lii leket bi, leket bi ak leket bi ci ginnaaw ni am na ay yax yu nekk ci biir. Li sa tànk fii nga koy teg, teg fii sa tànk, sangu li ngay sangu. Ku dul Yàlla amul biddew bu mën ci yow dara, te bu la sampee kenn mënu laa sempi ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Jëlee numéro bi 77 la 790 12 30, 77 la 800 la 83 45. Samba Wàllu Kam si daal bi nga xam ngeen jaaraam. Li sungufu laurier la. Laurier ñëpp xam na ci lu muy jariñ. Laurier sunguf bi moo nekk nii. Lii laaj la, sungufu laaj moo nekk nii. Laaj ñëpp xam na ci lu muy dox. Lii sungufu ñebedaay la, sungufu ñebedaay moo nekk nii. Lii sungufu xorom polle. Xorom polle nag day faj 26 maladies. Xorom polle bi ngay gis nii, am na ñu koy jëlee. Góor bu xel bu nekk soxna day nekk soxnam, boo ko jël doo gaaw a màgget, mais dafa am nu ñu koy jëlee. Lii ngeen di gis ni, li mel ni bale, sama mbokk Haalpulaar pël yi naa ko xorto ñande, day def ci kàttanu góor, fañ koy baxal boole ko xorom, nit ki di ko naan, traitement la, te boo mënti am da koy faj ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Li ngeen di gis nii yëpp si xam-xamu cosaan la rek. Laurier, laaj, ñebedaay, xorom polle, bu nekk dafa am ci lu muy dox. Incha Allah, képp kuy soxla boo ñu contacter rek dina leen ci jox bu soobee Mawlaana tabaaraka. Keroog maa ngi doon expliquer si beneen vidéo ci boppu mbaam bi ak yaxu mbaam bi, mais tey nag dama ñëwaat ci faaru mbaam. Mbaam faar bi mooy faar yi nii. Nga sa baaraam bii nii, baaraamu bu gën a gudd moom ngay jël, natt ko nii ba fii, nga damm ko. Boo ko dammee, da nga jël sept puso, puso yi sept puso ngay jël, teg fii trois puso, teg fii trois puso, benn bi nga def ko si digg bi, nga ëpp ko def ko téere. Kaaraange la, kenn mënu laa sànni kort, kenn mënu laa def lu bon, liggéey bu bon moom mënu ci yow dara. Lu waaye def ci kaw mu lay këppwaat, te ku la yéene musiba ci kaw mu lay këppwaat. Ci kaaraange la dox, mooy boñ bi. Bopp bi waxoon naa leen ko. Sunguf bi ngeen di gis nag, bii sunguf bi ngeen di gis nii mooy boppu mbaam bi ak yaxu mbaam bi lañ jël dëbb ko ba mu nekk sunguf. Ku amee rab, amee shayatin, boo ko jëlee di ko xooj, di ko sangu, incha Allahu rabbi suñu borom doon la koy teggal. Ñi am tànk yuy métti muy ruux, boo jëlee lii boole ko karité bi di ko ci diw sa tànk, day bàyyi moom sunguf bi. Ku am góomu robaale mu tëw a wër, am na loo koy jël ak beneen sunguf boo koy booleel def ko ci, incha Allahu rabbi suñu borom da koy bàyyi. Gis nga bëñu kanam yi, xam nga dafa am bëñu ginnaaw, am bëñu kanam. Am na ñoo xam dañ koy jël di ko raxas ba set, di ko baxal, Di ko galaxndikoo, bëñ bu métti du la sonal. Waaye lii day dox ci tund bale bi sole, day dox ci kaaraange, day dox ci loo xamante ne doo mës a dugg kaso. Lii am na nu ñu koy defaree, doo mës a dugg kaso. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa. Bopp bi boo ko suulee sa kër nag, kaaraange la, lu waaye def si kaw lekk poit, te yaxu mbaam bu nekk sa kër, bu si Yàlla àndee da ngay gudd fan. Lii ci cuuraayu sayaatin lay dox. Lii nag suufu kii wu mbaam bi la, bëri na njëriñ daal. Mais faaru mbaam bi daal, baaraam bi gën a gudd ngay jël, natt ko nii, nga damm ko, jël 7 puso, juróom-ñaari puso ngay ut, teg fi ñett, teg fi ñett, jël benn teg si digg bi, oo ko nga takk ko, nga ko xool ko. Samba Wane la, Wakaam Cité Avion. Am ngeen jaaraam, maa ngi leen di leen ziare bu baax a baax. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm yi. Tey nag dafa ñëw ci benn mbir. Li ngeen di gis nii, njànjal kéemtaanu Yàlla la. Architecte tabax ko, entrepreneur tabax ko, ay mbindeefu Yàlla ñoo tabax ba mu mel nii. Mais dëkkuwaay jinne la tamit, am na jinne yi ci dëkk. Moo tax boo ñëwee dafa am nooy nuyoo, am nooy def. Gis nga lii, cat bi ci kaw lii, boo jël suuf si ci kaw nii, nga dëbb ko ba mu mokk, boole ko ak lem, boole ko ak parfum, jël yaxu ñombar, yaxu lapin, nga dëbb ko ba mu mokk, boole ko ak moom, di ko sangoo. Wallahi la ilaha illa huwa, da ngay yokkute rek, seen mbir day jëm kanam. Mais suuf gi nii, fii suuf gi nii, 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 boo utee suuf gi nii, ci kaaraange lay dox, ci kaaraange kese lay dox. Mooy muslaay, catax, làmbi ñax, ñi liggéey yu bon yëpp, suñu Borom da li ci musal. Da nga koy dëbb boole ko ak kaani ak xorom, nit ki di ko sangoo. Moo nekk ni kéemtaanu Yàlla la. Bu njëkk ba nag mag ñi buñ ko doon, nit ki bu dammee, moom la ñu doon jël suuf si di ko tabaxee. 3 semaine lañ la may nga wér këng. Lii nag am na càngat yu ñuy def, day ut juróom-ñaari leket wërale ko, def ci dugub, def ci li ñu ci war a def. Bu dee nguur nga bëgg, kaaraange nga bëgg, yokkute nga bëgg, da ngay xëccoo dara, wala da nga bëgg mbir boo xamante ne daal pour nga am ko day jafe, buñ la ko defalee, insha Allahu rabbi, wallahi da ngay gis sa bopp. Lii nag kéemtaanu Yàlla moo fi ne. Maa ngi nag àll Guinée Bissau, côté Gaabu bi noonu. Maa ngi leen nuyu, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay. Am ngeen jaaraama.